واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Itam di leen ñaanal Yàlla, waaye di ñaanal xalifatul am li taifatil muridiya, Sëñ Muntaxa, suñ borom yàggal ko fi lool te dëgëral ko. Di nuyu itam mboolem koo xam ne mu ngi dégg suñu kaddu. Ñuy ñëwaat ci émission yi nga xam dañ koy def ci seen bii di Daaray Kamil. Ñu amaat beneen jotaay boo xam ne moom lañu bëgg a séq ak koo xam ne suñu mbokk la, suñu xarit la, suñu gan la, war a ñëw def ak ñun ak waxtaan boo xam ne day jëm ci lii nga xam ne moom la ñu nekk, muy safar gi. War ci am lum ñu ci ñëw leeral. Ñuy fàttali ne nag moom mu ngi tudd Pape Mor Seck, nekk formateur ci benn société bu ñuy wax Simon. Mu ñëwoon fii ci Daaray Kamil nag di ab liggéey bu mu fi amal. Commencé woon liggéey bi depuis barki dembu. Liggéey bi nag jëm ci wàllu formation boo xam ne dañ koy jagleel ndaw ñi, di leen former ci lu jëm ci wàllu digital. Formation bi nag daaw la ko commencé woon former ci ñu bare bari. Tey it ci at mi mu ñëwaat fas yéene weelaat formation boobu. Mu mel ne suñu émission bi ñuy seq ak moom ci loolu rek lay sofu, muy ci formation boobu rek lay dugg. Ndax tey suñu thème bi ñuy seq ak moom day ñëw di ñu waxal lu jëm ci wàllu digital ak màggal gi. Mu mel ne heure bii daf ko waroon a fekk muy def cours wala di def formation fii ci daara ji ak ñi nga xam ne ñoom la ko seq ak. Waaye day mel ne dañoo dugal émission bi rek ngir gis ne loolu formation boobu ak itam li nga xam ne moom la ñu war a waxtaane lépp benn la, ndax day mbir mu am solo lool ñu war ko xam. Kon bu ñu ci gisee jàmbaar ju mel ne moom jàppandal ci lool, am ci itam expérience, nekk ci itam coach, nekk ci formateur, kon dañuy profité ci loolu ngir bëgg mu gën ñoo yaatal ci xam-xamam boobu nga xam ne moom la ci am. Kon li ñuy def rek mooy jox ko kàddu gi mu nuyoo, bu ko defee ñu ñëw dugg ci thème bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaane incha allah. Kon sëñ Pape Mor, ñu ngi lay jox kàddu gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Adama, ñu ngi lay ziar, di la nuyu, di la sant bu baax. Ñu ngi rafetlu kàddu yi. Ginnaaw bi ñu nuyoo képp ku fi teew, ñu ngi jiital ci nuyoo gi Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi xalif général, di wax waa kër gi ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci turam ak santam, ki tàmbali ci kilifa gi, ki ci kaw ba ki ci gën a nekk suuf. Waaw, comme ni ko sëñ Adama waxee, man maa ngi wuyoo ci turu Papa Mour Seck, di ab ndaw, ab ndongo boo xam ne maa ngi liggéeyee ci benn entreprise bu nekk Dakar bu ñuy wax Simplon, di fa formateur coach boo xam ne damay gunge ndaw ñi ci lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum numérique, lu ci mel ni wàllum création de site internet, di leen tàggat ci li mel ni wàllum digital bi moom nga xam ne moom moo nar a nekk tey suñu thème bi ñu nar a waxtaanee incha allah. Jërëjëf.
Kon jërëjëf sëñ Pape Mour, mu mel ne xamle bi am na solo. Buñ déggee ci ay kàddoom, wax na ni ci wàllu digital lay yëngu, di ci former ay ndaw. Mu nekk loo xam ne lu ñuy yitte wala lool, wala lu ñuy soxla ngir ne jamono daf ko laaj. Kon bu ñu ko jëlee, mu war ñoo waxtaanal ci thème bi ñu tànn, muy wàllu digital ak màggal gi. Yaakaar naa bu ñu ko dégloo dinañ ci jël lu am solo lool. Xam naa ni ñuy def rek mooy jox ko suñu première question, muy jëm ci digital. Moom mooy lan? Boo ñu doon indil définition digital ngir ñu gën ko comprendre, loo ñuy wax?
Waaw, jërëjëf sëñ Adama. Donc digital ci gàtt, ci tënk, buñ ko bëggoon définir, moom ay jumtukaay la. Tey jii nii lépp loo xam ne mi ngi am relation ak lu ci mel ni suñu appareil yi ñuy utiliser, lu ci mel ni caméra bii nii ñu jàkkaarlool tey, lu ci mel ni téléphone portable yi ñuy utiliser, lu ci mel ni tablette yi ñuy utiliser, ordinateur yi ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne tey jii nii ñu ngi koy jëfandikoo. Te bu njëkk loolu noonu ñii ñuy jëfandikoo nii, bu njëkk ñu ngi ko doon utiliser mais ci beneen anam. Kon tey utilisation wu appareil yooyu noonu ma wax léegi, moom la ñuy woowee, maanaam ci gàtt moom la ñuy wax lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum digital. Kon utilisation appareil yi ngeen di gis, lu ci mel ni téléphone portable, lu ci mel ni ordinateur, lu ci mel ni tablette, lu ci mel ni ay caméra de surveillance et cetera, yooyu moom lañ mën nañ ko tënk ci digital. Moom loolu daal moom mooy ci gàtt, buñ ko bëggee tënk mu gën a leer ci bopp ñëpp, moom mooy digital daanaka.
Jërëjëf sëñ Papa Mour. Kon bu ñu déggee bu baax, digital daal mooy jumtukaay yu xarale yi nga xam ne moo xew ci jamono, ñu di ko jëfandikoo ngir mën a am ay jokkalante ci suñu biir, wala ngir ñuy mën a am ay jokkalante ci suñu liggéey, wala ngir mu mën ñoo yombalal suñu ni ñuy dundee. Kon day mel ni jumtukaay yooyu moom mooy digital. Kon bu ñu déggee xamle bi, xam nañ lan mooy digital. Te yaakaar naa amul kenn kuy dund jamono ji wala néew na kuy dund te doo ko jëfandikoo. Yaakaar naa ñun ñëpp am nañ ci wàll. Kon xamle ko wala xam mooy lan dëgg-dëgg dinañu amal solo. Xëy na question bi mooy dugalaat rek mooy boo ñu doon ñëwal ci importance su digital boobu, ban importance la am ci ki koy jëfandikoo, lan la ko mën a jariñ dëgg-dëgg?
Waaw, macha Allah, importance bi bari na. Benn ci importance bi dama koy faral souvent di wax ci samay séance de formation, dama naan leen mbir mu ngeen di mënti utiliser ci àdduna ci jamono ji ñu toll, xam lan mooy njariñ bi dafa am solo. Bu njëkk tey jii nii soo nekkoon Dakar, ma nekk fii Touba, mu bëgg laa yónnee ab lettre wala message, bu njëkk na lañ daan def?
Bind.
Dañ daan bind.
Wala ñu war fas.
Wala ñu war fas daw lu bari dem ba fa nga nekk ñu jox la lettre wa. Avant loolu sax, bu njëkk am na ci, bu ñu xoolee histoire, nit ñi bu ñu daan envoyé message amoon na ay genre picc ñu daan utiliser.
Tàggat leen.
Leen tàggat, am benn message bu ñu ci bind, taqal leen ko ci seen tànk, bàyyi picc bi mu dem. Picc buñ ko bàyyee rek xam na fan la war a jëm. Yooyu bu njëkk jamono jooju noonu lañ daan def pour communiquer. Jamono day dox ba tey jii nii communication dafa gën a yomb, ndax jumtukaay bi ñuy wax téléphone portable ba mu xësee ba dugg si dafa am lu bari lu mu indi ci suñu doxalin, lu mu soppi. Kon ci importance yi benn boobu mu ngi ci gën a yombal wax bi, communication bi. Donc waxtaan bi, communication bi léegi gën naa yomb ci par ay SMS yoo xam ne mën nga koy yónnee, ci par li ñuy wax internet yi nga xam ne tey jii nii daanaka ñëpp ñu ngi koy utiliser, ñu ngi utiliser internet. Lu ci mel ni rajo en ligne yi ngay dégg jamono jii nii, soxlaatoo yor sa rajo yi nga daan teg poste yi, xëcc antenne bi di jàpp station beeg loolu, déedéet. Am na rajo boo xam ne da nga koy def sa téléphone, nga télécharger application bi, nga mën déglu information bi ci sa téléphone. Kon yooyu ay njariñ la, importance la ci maanaam ci suñu dundin. Donc yooyu yenn la rek ci ay importance yoo xam ne mën nañ ko ci citer. Loolu ci wàllum communication. Ba ci wàllum tey jii nii transport beeg dem beeg dikk bi, jamonoy léegi ñu ngi am lu ñu mel ni ay application yoo xam ne nit ñi dañ koy teg pour tey nga xam bus bi waaj a ñëw fan la toll. Te loolu lépp digital moo tax loolu mu ñu mën kaa am.
Ci kaw ci gàttal daal.
Macha Allah, sëñ Papa Mour Seck, mu mel ne ko ñëwoon nga ñu ci importance bi nga xam ne digital am na ko. Ci ni nga ñu yóbbulee, fàttali ñu histoire ci ne doomu aadama yi bu njëkk wala nit ñi bu njëkk, buñ doon jokkalante ci seen diggante, da doon jël temps bu yàgg, ndax dox lañu doon def wala di yabal ay mala, picc, tàggat leen ngir ñuy yóbbu seeni xabaar. Waaye day mel ne jamono dox na ba ñu am ay jumtukaay yoo xam ne dañuy gën a yombal jokkaloo gi ñuy jokkaloo ci suñu biir, gën koo gaawal. Kon day mel ne jumtukaay yi jumtukaay yuy jàppandalal doomu aadama la ak dundam, te doomu aadama lépp lu koy may mu gën a mën a dund dund gu teey ci kaw suuf, dund gu jàppandi, loolu lu am njariñ la. Te bu ñu xoolee njariñ loolu mu ngi ci biir jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo. Comme que nag nit ñu bari ñoom ñoo koy jëfandikoo, ndax doon nga mën a ñëw wax ñu lim bi koy jëfandikoo ci Sénégal, boo ñu ko doon xaymaal, ndax dina mën a am xayma buñ ci mën a téye ngir gën a xam dëgg-dëgg njariñul digital boobu noonu?
Macha Allah, laaj bi am na solo, ndax bu ñu xoolee ni Sénégal bindoo, Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne ndaw ñee ci ëpp. La population sénégalaise, elle est majoritairement jeune. Entreprise yi nga xam ne wala société yi nga xam ne tey jii nii ñoom ñooy yëngu ci wàllum ceytu, ñaata lañu toll ci doomi aadama ci Sénégal? Ñu ngi xayma ne Sénégal mi ngi toll ci lu toll 17 millions ba 18 millions de personnes ci Sénégal. 17 millions de personnes, ci 17 millions yooyu noonu, les statistiques ont montré que 50 % de ces personnes là ont un smartphone, maanaam yor nañ téléphone portable yoo xam ne mën nañ dugg internet. 50% ci 17 millions yooyu noonu. Kon buñ ko doon xayma, mi ngi tolloog ci lu toll ni 7,8 millions ba 8,5 millions de personnes yoo xam ne tey am nañ téléphone portable yoo xam ne mën nañ dugg internet. Mooy première des choses bi nga xam ne moom moo la war a permettre nga mën a am accès ci digital bi. Beneen bi mooy ci 8 millions wala 50% de personnes yooyu noonu nga xam ne tey jii nii yor nañ téléphone portable bu mën a am accès à internet, buñ doon xayma ñaata ñoo ciy connecté wu, mi ngi toll ci 88%. Maanaam ci 50% yooyu noonu nga xam ne yor nañ téléphone portable, ñi ci am accès à internet mi ngi toll ci 88%. Maanaam 88% de la population sénégalaise ont accès à internet, soit par ci seen ordinateur wala ci seen téléphone portable wala sax ci seeni télé, parce que léegi télé yi da ngeen di gis yoo xam ne ay télé yoo xam ne dañuy smart, télé yoo xam ne da mën a connecté internet. Kon ci xayma, population sénégalaise bi, buñ ko tënkee, 15 millions de ses habitants ont accès à internet. 15 millions ont accès à internet, mais 50% ñoo ci am téléphone portable smartphone. Kon maanaam nga gis ni lim bu xaw a takku la boo xam ne tey jii ñoom yor nañu Jumtukaay bi pour mën a am accès ci digital boobu noonu ñuy wax.
jumtukaay. Macha Allah, sëñ Papa, day mel ne indi na xayma bi nga xam ne ñoom ñoo koy jëfandikoo fii ci réew mi. Waaye bu ñu xoolee, day mel ne kon ñi ëpp wala xaaju ñi nga xam ne ñooy yeewoo fii ci dënd wi ñu nekk dañuy jëfandikoo li nga xam ne mooy smartphone yi, ndax ci ay xaymaam wax na ne 100 bu ñu jël bu nekk 50 yi yëpp am nañ jumtukaay yi ñuy wax. 50 yooyu, buñ demee nga xaajoon leen, 100 boo ci jël bu nekk, 80 yi ñoom it am nañ connexion, maanaam am nañ link goo xam ne dina leen mën a lënkale ba ñu mën a jokkalante wala ba ñu mën a xam lu xew. Kon mbir mu am solo la moo xam ne ñi ëpp ci ñi fi yeewoo ñu ngi koy jëfandikoo. Xëy na loolu moom moo ñuy may rek ñu mën a laaj, ndax ñu ngi ci contexte màggal, ñu ngi toll ci nekk ci waajtaay bisu màggal, nit di jóge fu nekk di ñëw ci biir réew mi, di ñëw ci biir dëkk bi di Touba.
Xam ne ay junni junni nit ñoo fiy dajaloo. Kon boo ñu doon ñëwal ci contexte bi ak lii nga xam ne moom la ñuy waxtaane, lan nga ñu ci mën a jox comme yóbbal?
Waaw, ba tey rek ñu ñëw ci wàllum chiffre. Te liñ naan chiffres yi, ay chiffres la yoo xam ne yu ñu mën a vérifier la, parce que Yàlla daa def ni dañoo am ay structure yu nekk fii ci Sénégal yoo xam ne ñoom ñooy caytu. Voilà, taux de pénétration lañ koy wax ci internet. Comme niñ ko waxee sànq, 50% population Sénégal bi nga xam ne maanaam 100 yoo jël, 50 yi am nañ ci téléphone portable. Bu ñu xoolee xayma lii ñëw Touba par at ci màggal gi, mi ngi toll ci 4 ba 5 million ci ay doomi aadama yuy dugg si fii nii ci Touba. 4 à 5 millions mooy wax lan buñ ko xaymawee ci nit ñooñu noonu di ñëw Sénégal, di ñëw Touba. Ñi nga xam ne tey jii nii ñoom am nañ téléphone portable, mi ngi toll ci 2 ba 2 millions ak genn wàll, 2 à 2,5 millions de personnes yi ñëw ci màggal gi yor nañ téléphone portable. Lu ama am solo ngi noonu. Ñi fiy ñëw ci màggal gi nga xam ne tey jii nii ñoom yor nañu accès à internet, bu ñu leen xaymawee mi ngi toll ci 3,5 millions ba 4,4 millions de personnes yi nga xam ne ñooy ñëw màggal gi fii nii yor accès à internet. Maanaam xëy na ci seen téléphone ordinateur lañ yor wala dañuy connecté wu ay wifi, parce que internet rek mën nga ko bañ a mën nga ko am sans pour autant nga am donnée mobile, mën nga ko utiliser ak wifi. Donc tey jii bu ñu leen xaymawee, ñu ngi toll ci lu tolloog 3,5 millions ba 4,4 millions de personnes yoo xam ne ñu ngi ñëw fii nii ci barab bi, ci dëkk bu sell bi, ba pare am accès à internet, waaw.
Jërëjëf. Kon ba tey ci wàllu xayma yi rek, war nañu ay xayma ci gannaaw jëlee xayma yooyu ci xayma yim njëkkoon joxe ci lim bi nga xam ne ñoom ñooy jëfandikoo li nga xam ne mooy téléphone ci réew mi, ak lim bi nga xam ne ñoom ñooy jëfandikoo téléphone ci ñooy jëfandikoo internet ci réew mi. Mu wàccewaat ko nag, indi ko ba ci màggal gi nga xam ne moom la ñu dëgmal, wax ñu lim bi nga xam ne ñoom ñoo ci ñëw di màggal ci, nga xam ne daanaka jàpp na 4 ba 5 ci ay millions. Waaye wax ñu itam lim bi nga xam ne ñoo ci am jumtukaay yi nga xam ne ñoom la ñuy waxtaanee, te day lu am solo lu ñu war a xam, lu ñu war a bàyyi itam xel bu baax, ndax comme que jumtukaay gi solo si egg na ci ne day lënkale doomu aadama yi, day fexe ba mën leen a jegeñal wala seen jokkaloo gën a yomb. Te ñu xam ne dëkk bi nit fu ne lay jóge di fi màggal si di ñëw, am ci ñoo xam ne xam nañu dëkk bi, am ci ñoo xam ne gëj nañ ci dëkk bi, ñëw nañ fekkaat yu bari soppeeku. Li leen gën a mën a yombal ba ñu mën a egg ci seen barab yi ñu bëgg a egg wala fa ñuy nekk. Yaakaar naa kon day am solo lool ñuy xam xayma yooyu. Bu ko defee xayma yooyu ñu xam naka lañ koy jëfandikoo ba man ñoo jàpp ndalal bu baax a baax. Xam naa loolu rek moom moo ñuy may ñu mën ko laaj. Laaj bi mooy li nga xam ne moom mooy digital bi, importance am, boo ñu ci doon gën a yaatal importance bi ci màggal gi, lan nga ñu ci mën a jox?
Waaw, macha Allah, di rafetluwaat encore question yi nga xam ne mu ngi koy posé, muy di ay question yu ama am solo, ay question yoo xam ne képp ku ko dégg nga xam ne tey jii nii lii ci ginnaaw am na ab jàngat, am na luñ ci mën a jariñu. Ba tey buñ dikkee ci li nga xam ne tey jii nii moom la ñu digital boobu noonu mën a apporter, maa ngi wax léegi ni nombre de personnes yi nga xam ne ñoo yor accès à internet nekk ci barab bii nii ci dëkk bi. Bu ñu déggee nombre yooyu noonu, population boobu noonu li nga xam ne ñooy jugee bàyyikoo fu nekk ci Sénégal ak lu ko wër, bitim réew, ñëw fii nii, niñ ko mën a jëfandikoo bëri na. Benn bi déjà, yéen li ngeen ciy liggéey mu ñëw liggéey bu am solo, muy Daaray Kaamil, yéen a ngi ci def liggéey bu am solo.
Yéen ku leen topp rek dina xam njariñ li nga xam ne digital am na ko, ndax ñu bari tey jii nii amuñu possibilité toog ci barab bii ñu nekk nii, suivre émission bii nii ñu nekk di def, mais à travers yéen jumtukaay ni ngeen koy jëfandikoo, plateforme yi nga xam ne moom ngeen di jël vidéo yi ngeen ko fay dugal, tey jii ku nekkul woon ci bërëb bi mën naa fekkee émission bi, xam la lañ ci waxtaanee lépp, ba tey jii ni mu jàng ci lam ca war a jàng. Kon benn ci jàngat bi, benn ci importance bi mu am mooy li ngeen di def, mooy émission yi ngeen di def, te di ko rafetlu bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Kon émission yi nga xam ne tey jii nii ñu ngi koy def di ko dugal ci plateforme yi nga xam ne ñooy def mooy plateforme de streaming, comme mën nañ ci citer benn bi nga xam ne moo gën a siiw mu YouTube. Donc production de contenu bi ngeen di def mën na alimenter plateforme boobu, ba tax na tey jii nii ñu bëree bëri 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 mën nañ jàng ci li ngeen di waxtaanee fii. Muy benn. Ñaareel bi mooy digital. Buñ ko déggee, ñun suñu xel ci lenn lay njëkk a dem, muy application, muy téléphone portable. Ndaw ñu ci bëri yor nañ ko, muy jumtukaay bi nga xam ne daanaka dama koy faral di wax ne leen ordinateur ci biir poche la. Téléphone ab ordinateur la ci biir poche, te ordinateur ku ko dégg xam ni lam mën a def bari na. Digital bi ci màggal gi, boo xoolee tey jii nii, suñ doon jël joxe ay exemple yu concret ci wàllum création d'application yi nga xam ne tey jii nii mën nañ koy jëfandikoo di ko utiliser pour mu gën a ñoŋal liggéey bi, mën nañ teg lu ci mel ni ay application yoo xam tey fii ci Touba, aleykum salaam wa rahmatullah, fii ci Touba am na lu bari lu fi xew. Nit ñi fi ñëw ñu bari dañuy ànd ak seeni doom, te xam ngeen ni Touba dafa rëy, Touba nekkul dëkk bu ndaw. Ba tax na xarala yu bees yi nga xam ne moo di téléphone portable ak application yi nga xam ne mën nañ ko cee def, am na ay innovation yuñ ci mën a indi, yu ci mel ni tey jii nii ay application yoo xam ne day permettre képp koo xam ne ñëw nga biir Touba, xamoo foo jëm, xamoo daaray kaamil fan la nekk, xamoo kër sëñ Saliou fan la nekk, wala kër sëñ Touba bi fan la nekk, wala ñaari Baay Faal fan la nekk. Ak technologie bi mën nañ tey jii nii permettre def ay application yoo xam ne képp ku dugg ci biir Touba, soo jëlee sa téléphone bi nga télécharger application boobu, mu wax la exactement ban emplacement ci la bërëb bi nga xam ne fa nga bëgg a jëm fa la ne. Muy lu ama ama am solo. Ñii ñëw Touba tey jii nii di réer, dañuy ñëw foofu noonu. Mooy cadre ñaari personne ñooy ñëw Touba ànd ak seen doom, seen doom réer, xamuñ fu mu nekk ci biir Touba. Bari nañ. Am na fi nag ay structure, ay kuréel yoo xam ne ñu ngi fi yuy di liggéey ci loolu, di ci def liggéey bu ama am solo. Waaye liggéey googu noonu ñuy def, mën nañ kaa gën a fësal.
Jaare ko ci xarala.
Jaarale ko ci xarala yu bees yi ci wàllum digital bi. Mënoon nañ teg ay plateforme yoo xam ne tey jii nii képp koo xam ne ñëw nga biir Touba nga réer, ñu mën a permettre sax même utilisateurs yi ñin ñi nii dugg ci biir plateforme bi, déclarer ni for nañ benn xale.
Mu ngi bërëb sàngam.
Bërëb sàngam lañ ko fekk. Xale baa ngi tudd nangam ak nangam. Bu ko defee, képp koo xam ne mi ngi ci plateforme bi, mi ngi ci application boobu, su duggee dina mën a gis ni ah, for nañ benn xale bërëb sàngam, xale baa ngi sol yére bu nangam ak nangam. Léegi question bi ngeen xam ne tey jii nii moom ngeen may mën a laaj ci loolu mooy données yooyu noonu ñuy def ci biir plateforme bi, ana ñan ñoo koy gérer?
Waaw, lu am solo.
Parce que sëñ Adama, donnée dafa nekk lu sensible, données yu utilisateur. Donnée boo ko déggee, données utilisateur boo ko déggee mooy lu ci mel ni turam, santam, numéro de téléphone am, fa mu dëkk ak yooyu, ay données yu sensible la. Mais mën nañ teg ay jumtukaay yoo xam ne ay doomu réew bi ñoo koy yor.
Di saytu loolu.
Di ko saytu, gérer maanaam li ñuy wax autorisation, autorité de régulation des données ñi nga xam ne RGPD, la régulation, la protection des données personnelles, RGPD.
Muy benn kuréel bu ñu teg mook CDP, commission des données personnelles. Ñooñu dañ leen fi teg mu nekk ay structures yoo xam ne dañuy saytu application yi gars yi di créer, données bañ cey dugal fan la jëm. Est-ce que tey jii nii données yooyu noonu du xëy dal ci loxo benn samba boy? Donc ñooñu, kuréel yooyu, loolu moo fi seen liggéey. Kon ba tey ci digital googu noonu, application yi may wax mën na nekk benn innovation majeure boo xam ne gars yi mën nañ ko teg ci dëkk bi, liggéey ci ak autorités yi nekk fii ak état yi wala structure yi fi nekk ci dëkk bi, ñu boole def benn kuréel, xool loolu lan lañ ko mën a tegee en place. Donc loolu muy yenn ci njariñ yi nga xam ne mën nañ ko ci utiliser ba tey jii nii gën a ñoŋal tey jii li nga xam ne mooy màggal gi.
Jërëjëf sëñ Seck, gën nga yaatal bu baax a baax. Xam nañu kon njariñ bi nga xam ne jumtukaay yi am nañ ko, ndax bu ñu xoolee ci màggal gi, commencé ko ci fii ñu taxaw rek, mel na ne ñu ngi wax suñu kàddu mu ngi egg fu sori foo xam ne jëmm yi demul foofa, ay njariñ di law di egg foofa, te jumtukaay yi moom moo ñu ko may. Te ñu xam ne màggal gi itam dañu ciy jariñu ci fànn yu bare bari. Dañ ciy jariñ ci wàllu diine, jariñ ci wàllu social, waaye jariñu ci itam ci lu bare bari. Bu dee wàllu diine, gis nañ ne saa su ne bu màggal gi, bu weer wi taxawee ci dëkk bi, dañu fiy organiser ay jotaay yu mel nii, ay conférence yépp ngir gën a yaatal njàngaleem sëriñ bi, ngir gën a wane itam kan mooy sëriñ bi. Te yooyu duñu ko jaarale fenn lu dul ci jumtukaay yi nga xam ne moom la sëñ Seck di waxtaane. Kon lu am solo la lool, loo xam ne solo si moom foog takk weesu na ko. Te ñu seetlu itam ci at yi passé, màggal, comme niñ ko waxee, dëkk bi day bari ay nit lool, ndax fu ne la nit di jóge di ñëw. Waaye dañ ciy seet réer da ci yomb, mbokk yu bari dañ ciy réer. Mu mel ne lii ma dégg nga di ko junju di ko wax, mel na ne kon mën na am jumtukaay goo xam ne mën nañ koo jëfandikoo jaarale ko ci xarala yi ba réer yooyu wàññeeku, wala sax mën naa am du am. Loolu boo ñu ci doon gën a yaatalal wala gën a dugg, ndax jumtukaay gi mën a dimbale kuréel yi nga xam ne dañu fi nekk di dimbale way réer ñi, mooy ñi nga xam ne ñëw nañ ci dëkk bi, gëlëm nañ, xamatuñ fan la ñuy jëm, wala réeroog nañu ak ñañ àndatoo nag, ndax dinañ mën a jëfandikoo ci jumtukaay yi nii lu leen di mën a guider ba ñu mën a egg ca barab ya nga xam ne foofa la ñuy wàcce, incha Allah.
Macha Allah, dañuy dellusiwaat ba tey ci contexte bi, ñu ñëw jël benn cas de figure. Lu ñaan jàngale boo koy jël moom, il faut nga teg benn cas de figure, benn misaal. Tey jii nii kuréel gii nii nga xam ne mooy Daaray Kaamil mën na def benn innovation bu mel ni mooy lan? Tey mën nañ ne Daaray Kaamil am na benn kuréel, exemple lay joxe, benn kuréel boo xam ne ñoom ñooy caytu ñi nga xam ne ñoom ñoo fi réer. Ñu créer li ci mel ni benn groupe WhatsApp, exemple.
Moom daanaka ñëpp ko yor de, WhatsApp.
Waaw, loo xam ne ñëpp yor nañ ko. Ndaw ñu ci ëpp bokk yor nañ téléphone boo xam ne ñu ngi ak WhatsApp ci biir. Groupe WhatsApp boobu noonu ñu créé, ñu joxe benn lien boo xam ne képp ku bëgg a jokk ci groupe bi, ca lien boobu noonu ngay jaar. Exemple, mu nekk benn groupe boo xam ne képp ku ci bëgg a accéder, ci lien boobu ngay jaar. Lien boobu noonu tamit mën nañ ko def lu ci mel li ñuy woowee code QR. Mooy da ngeen koy faral di gis ci yenn ci téléphone yi, benn carré la bu am ay tomb yu noir yu bari yoo xam ne boo jëlee sa téléphone ba tiimale ko ci code boobu noonu, dina am benn lien bu mu la kii, boo ci cliquer dina la yóbbu ca groupe WhatsApp boobu noonu. Léegi yooyu mu nekk maanaam benn moyen pour mën a accéder ci groupe WhatsApp bi. Léegi ci biir groupe WhatsApp boobu noonu, boo ci accéder wee, dina am ña koy gérer groupe WhatsApp bi, dina am ay administrateur.
Ñoo xam ne ñoo koy toppatoo.
Ñoom ñooy toppatoo groupe bi. Léegi ñoom li ñuy saytu mooy tey jii nii dinañ yónnee seen localisation. Tey jii nii mën nga dugg ci biir WhatsApp bi, administrateur bi, ki nga xam ne moom mooy gérer groupe bi, mu ibbi téléphone bi, partager localisation bi ak bépp membre boo xam ne tey jii nii yaa ngi ci biir Groupe bi.
groupe bi.
Loolu bu ko defee dina tax tey jii nii personne bi nga xam ne ñëw na ci groupe bi, Mu ngi ciy doog a agsi parce que dafa réer, wala dégg na ni daaray kaamil kat bés bu réeree bu fa demee dana gindaliku, wala tey jii nii képp kuy wër sa doom bu réer bu ñëwee fii ci daaray kaamil, exemple la, dina ko fi gis. Loolu code QR boobu noonu ñu jël ko multiplier ko, mu nekk loo xam ne dañ koy def ci support de communication yu bari ci biir dëkk bi, nga xam ne képp ku réer rek ak ginnaaw bu ñu defee loolu ba pare mu ànd ak benn communication, message de sensibilisation boo xam ne ñenn ñi dañ ciy jàpp di ko publier, di ko statut, di ko wane, di ci wax balaa màggal gee jot ba mu leer ci bopp ñëpp, ci rajo yi, ci télé yi, ci page internet yi, ci compte TikTok yeeg yëpp, maanaam ñu ngi ciy wax ci loolu comme niñ ko réussir ak par exemple Touba ca kanam. Loolu jàpp naa ne bés bu ñu ko defee, képp koo xam ne yow yaa ngi ñëw ci màggal gi nga am ay jafe-jafe ca fa nga war a jëm, loolu benn outil la bu ñu mën a teg utiliser ko muy WhatsApp, dañ ci mën a dugg parce que ñu bari dañ ko xamul te lu yomba yomb la. Application WhatsApp bi soo ko tijjiwee, ca wetu bouton ba ngay yónnee photo ak ba ngay vocaler, am na beneen bouton ba ca nekk bu xaw a nduroog loolu noonu ñuy lonku fëy yu bëri trombone dañ koy wax. Boobu boo ko bësee mel ni fi ngay envoyé sa photo, am na fenn fu ñu bind localisation. Lu simple la, nga jël ko bës localisation bi nga envoyé ko nit ki nga ko bëgg a yónnee par exemple.
Bu doon sa kër sax mën nga sa gan bëgg a ñëw.
Sa gan bëgg a ñëw. Fekk yow sa gan mu ngi lay woon ne la maa ngi nii dugg si naa Touba mais xaw ma fan laa jaar. Nga dugg yow ci sa téléphone, ibbi sa WhatsApp, bës foofu noonu nga xam ne foofu ngay bës pour envoyer ay photo. Soo ci bësee dina la indil photo galerie, indil la contact ak ya ca des. Am na fu ñu bind localisation, nga bës ko. Bu fekkee ne taaloo woon ko, mu ne la nga taal ko, nga ne wii taal naa ko, bës envoyé ko waaja nga xam ne moom nga bëgg mu seet si la. Moom su ko bësee ba tijji ko, am na ay application benn buñ ci mën a wax bu mel ni Google Maps, mu ngi ci téléphone Android yu bari, am na sax ci iPhone yi.
iPhone yi.
Nga tijji ko mu wax la yoon bi ngay jaar ba egg kër fa ngay dem seeti. Donc yooyu mu nekk ay jumtukaay yoo xam ne ñëpp am nañ ci accès te lu nit ñi war a mën a utiliser la, di ko xamal seeni doom, di ko xamal seeni waajur, fexe ba xale yi xam maanaam njariñu fonctionnalité boobu noonu. Donc yooyu noonu maanaam mu nekk ci benn fonctionnalité bu ama am solo boo xam ne bu ñu mën a yombalal suñu gindeeku.
bu ñu mën a yombalal daal, Suñu gindeeku ci dëkk bi.
Ci dëkk bi.
Waaw, macha Allah, jërëjëf sëñ Seck, vraiment amati nañ mbégte lool. Mu nekk nag jotaay bu am solo yi fàttali ne moom formateur la, coach la encore, waaye ñëw fii ci daara ji di fi def liggéey bu am solo lool. Commencé ko nag depuis daaw, ren it mu ñëwaat di ko gën a feddali. Mu mel ne élèves am yi ñu ngi toog di ko xaar, waaye ngir mën a gagner ci expérience am ak itam xam-xam moo tax ñu ne nañ profité def ak moom émission bi, ndax lii day lu am solo lu ñu war a waxtaanee. Digital dafa am solo lool, di jouer itam rôle bu rëy ci màggal bi, waaye di ci tasaare lu bare bare bare. Kon buñ gisee ko ci Yàlla mën lu defal ko kattan mu am ci ndëgërluwaay yi, dañ koy bëgg a tàllal loxo waxtaan ak moom ngir mu gën ñoo yokk, gën ñoo yaatal. Xam naa ne ñu ngi ci cappaandawu émission bi. Li may def rek mooy delloowaat sëñ Seck kàddu gi, ndax lii ñuy waxtaane aw fànnam la, lu mu maîtriser la lool, te am na itam ay programme yoo xam ne moom mu ngi ci. Xëy na bu jógee daaray kaamil am na yeneen bërëb jombut, xëy na yi mu war a yëngoo ci dëkk bi lépp rek ak ci li ñu doon waxtaane lu mu ci mën a yokk rek balaa ñuy tëj émission bi incha Allah. Kon sëñ Mor, ñu ngi lay joxaat kàddu gi incha Allah.
Alhamdulilah, di santaat bu baax a baax a baax a baax, ndax li ñaan cant gi moom am na fu mu yem waaye amul fu mu tàmbalee. Di ñaan bu baax a baax ci suñu borom, maanaam kattanal bi mu ñu kattanal ba ñu mën tey taxaw fii nii. Di wax ni lépp loo xam ne rek wax nañ ko fi mu jub, kattanu suñu borom ak mbaaxam. Lépp loo xam ne nag dëng na ci nag moom suñu jëmm ju xeebu ji la. Ndax liñ naan informatique ak technologie Kenn mënul daj lépp. Jàng la boo xam ne amul arrêt. Mi ngi mel ni xam-xam paaka la bu ñu naam moo pare, bu toogee lu yàgg kenn utiliser wu ko, yaakaar naa ni mën na xomaat de. Kon tey may ñaaxaat rek képp koo xam ne yaa ngi may déglu ba pare di ma dégg it, comme ni ma koy faral di waxee ci samay séance coaching yi ak formation yi, ne leen nañu dem gëstu ji, nañu am ambition, am bëgg-bëgg, xam fan lañ bëgg a dem. Yoon fa ñu bëgg a dem, nañu ut ñu ci gunge, ñu xam nag yoon bi,
xool fi ñuy jaar,
xool fi ñuy jaar, ba pare tamit déggal leen. Ndax nit munoo ne ko dama bëgg nga jàppale ma, ba pare su nee la tegul fii nga tegu ci yoon weneen yoon wa. Yaakaar naa boo ko dee def de doo gaaw a gindeeku. Nañu jàng, dañoo toll ci jamono joo xam ne sànq ci suba rek maa ngi koy wax ne leen for yomb na,
waaye sëgg jafe.
For yomb na lool, waaye sëgg jafe.
Parce que
Boroom xam-xam yi fi jaar yépp, bu ngeen xoolee maanaam lañ yor ci seen bopp ci maanaam capacité intellectuelle ak nañ ko amee, nga xam ne caaxaan mayu leen ko.
Wallaahi sonnoon nañ ca lool de.
Daj nañ lu métti métti métti. Tey nag ñun Yàlla xewal leen ñu am digital, ñu am internet, xam-xam bi yomb lool, nekk ci internet bi ne gàññ, bëri nag lool nag, bëri na lu ci baax, bëri na lu ci bon. Faaw ñuy am discernement, di mën a xàmme ne lii baax na, lii baaxut, lii baaxut ma teg ko fële, li baax ma xool nu ma koy jël ma jëfandikoo ko. Kon nag ñuy santaat bu baax a baax a baax, di wax ndaw ñi ne leen maa ngi fi, disponible na. Képp koo xam ne am nga laaj boo xam ne bëgg nga ma kaa laaj, su ma amee réponse bi incha Allah dinaa ko partager ak ñoom. Su ma ko amul it ñu ànd dem gëstu ji ko rek, ndax yu xaw ma lépp te ab tuuti rek laa ci xam nag. Kon nag di la santaat bu baax a baax a baax sëñ Adama, di rafetluwaat kàddu yi bu baax, macha Allah. Donc di sant waa kër gi, képp ñëpp ñu fi nekk doon ñu déglu, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Papa Mour, yow ñu ngi lay delloo ziar, di la sant itam bu wér a wér. Daara ji amee na la sant bu baax a baax, waaye jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkit jotal nañ la amal sant bu wér, ndax comme ni ñu ko waxee ci njëlbeenug jotaay bi, formation yi daaw la ko commencé woon, daaw ñëwoon na fi indi ay jumtukaayam ak yépp, am mbokk yi fi jaaroon yoo xam ne Yàlla taw feexe na leen mu former leen ci wàllu informatique. Ren it mu ñëwaat di sofaat loolu. Kon dañu lay sant bu baax a baax. Ñuy fàttali ni dëkk bi dafa yittewoo lu mel nii, ndax ay jeunes ñu ngi fi ñoo xam ne Yàlla defal na leen ñu xereñ ci fànn wi. Bari na fi ñu ko man ñoo xam ne xëy na sax tooguñ jàng ko fenn, mais ci tawféexi sëriñ bi am nañ ci ak ubbeeku. Kon bu ñu amee ku leen ci gën a teg ci yoon, di leen ci gën a xóotalal, loolu ak sant lañu koy def bu baax baax, di ko jaajëfale itam sëñ bi, ndax lépp ci ak jàpp ndalam la. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Comme ni ma ko waxee nag, daa mel ne dañoo daggoon sa cours, ndax élèves yi ñu ngi toog di ko xaar. Jombut bu fekkente ne am na ci ñoom ñu am question rek, mën nañ ko jàllale, bu ko defee ñu jox ko mu tontu. Bu dul loolu itam mën nañoo tëj jotaay bi te bàyyi leen ngeen jéem a jàll ci pratique bi incha Allah. Bismillah.
Waaw, kon bisimilah, daa mel ne mën nañu yëkkati jotaay bi foofu. Kon di sant ki ñu doon defal waxtaan bi bu baax, di ko sant, di ko gërëm, waaye di sant sëñ Fallou Ndiaye bi nga xam ne moom moo nekkoon ci caméra bi, waaye ci wàllu réalisateur bi amoon nañ fi itam sëñ Fallou, moom it ñu ngi koy sant bu baax, di sant coordinateur émission bi sëñ Ousseynou ak ñi ci ànd ak ñëpp, di yëkkati jotaay bi foofu, di fàttali rek ngeen topp suñu programme yi ci seen bii di Daaray Kamil. Am na itam ay yeneen site yoo xam ne dañuy jàng jàllale yëngatu yi nga xam ne day am fii ci daara ji yëpp. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.